Ibra Faati ak taxawaayam ci xeex ak ñàkk ak ñàkkum xëy. Loolu taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci loolu, fi la ñu bëgg a jëmale waxtaan wi, incha Allahu taala. Loolu nag, bu ñu ko waxee muy xeex ñàkk, dara du ci jiitu ki nga xam ne moom la Yàlla jox ndimbal, muy dimbali ñi nga xam ne ñoom la féete suuf. Loolu moo tax bi mu tuddee àjjana, moom suñu Borom tabaaraka wa taala dafa wax ne ñim ko dikk mooy ñi nga xam ne dañuy dundal, dañuy jël seeni alal di ko jox nit ñi, di leen dimbali ci waxtu bekkoor ak waxtu naataange, di jéggale. Ñooñu mooy ñi nga xam ne Yàlla dig na leen àjjana. Saari'u ila maxfirati min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin allazina yunfiquuna fi sarraai wa darraai wal kaazimina al ghayz wal aafina ani nnaas wallahu yuhibbul muhsinin. Loolu nag, suñu ko waxee ngir wax taxawaay bi ci Cheikh Ibra Faty taxaw, dana doy rek ñu ne Cheikh Ibra Faty, Sëriñ Tuubaa moo ko yar, li nekk ci moom lépp moo ko def ci moom. Suñu ko waxee rek day daal di wone ak maanaam taxawam ci dépenser alalam ci yoonu Yàlla. Moom Cheikh Ibra Faty, Sëriñ Touba yar ko, li ne ci moom lépp mu def ko ci moom, ba moom muy photocopie Sëriñ Touba. Sëriñ Touba moom mu nga xam ne moom la woykat ba waxoon ne: "Fa ma wajabat alayhi zakatu maalin fa kayfa waxat yejuudu bi mastafaada." Mu ne Sëriñ Touba asaka waru ko, nan lay mën a génnee asaka? Ndax ginnaaw lu ñëw balaa fee am 2 fan mu jël ko jox ko miskin yi, kooku nu muy génnee asaka? Kooku moo yar Cheikh Ibra Faty, def ci moom li nekk ci moom lépp. Moo tax kon lii ñuy wax ci xeex ñàkk ak ñàkkum xëy, te loolee li ci jiitu di mooy dimbalee, loolu ku ne xam taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci. Doy na ci rek misaal bi ko sëriñ bi defaree ba di ko sancloo ab dëkk, Daarul Moxti la ko tànnal turu Daarul Moxti. Daarul Moxti, tur wi rek daal nay wundu li ñuy bëgg a waxtaane léegi, te mooy këru aji joxe ji. Loolu di daal di wane ni ki fi nekk kuy liggéey la, kuy dundew ña xam la, waaye kuy dimbali nit ñi la, maanaam ab joxekat la. Loole it Sëriñ Mamadou Fadil dëggal na ko bi mu ko ne: "Ataytu ilal mixtaa fii daarihil moxti", dikkal naa mixtaa muy joxekat bi fii daarihil moxti. Kon turu Daarul Moxti bi ko sëriñ bi tànnal, loolee feeñ na ci jëmmam, lool feeñ na ci ak dimbalem. Moom borom daaru dund diggante 39 45, muy jamono bi gën a tar, jamono bi école bi crise bi gën a métti ci Sénégal. Loolu xaj na sëriñ Mame Balla danañ ci ñëw ci kanam, def ca taxaw ca taxawaay boo xam ne loolu lépp ci kanam incha Allah dana ko détaillé ba loolu ñu wax ñu xam ne taxawaayam rëy na ci loolu. Yàlla defal ko moom borom daaru barke bu rëy, àdduna jëpp di dikk, maanaam alal ji di ko dikk ci wet bu nekk. Tujba ilayhi tamaratu kulli shay fa dahru rushdin dahruhu la dahru xay. Noonu ko woykat bi waxee ne ñi lu ne ci xeetu meññet ñi ngi koy jël di ko indil. Moo tax jamonoom jamono yu njubte la, njub la, jamono yu naataange la. Loolu di loo xam ne ñi mu jamono tel ñëpp seereel nañ ko ci moom. Mboolem lu ko masaan dikkal mu di ko jël, di ko dimbalee, di ko jox ñi néew doole, waaye itam di dimbali ñi néew doole ngir ñuy mën a liggéey di jariñoo seenu njaq. Doy na ci seere rek loolu nga xam ne benn naar wax na ko ci moom, te mooy def ne: "Inni ara zumaral ufaati bi baabihim yatazaamuuna alayhi imma jituhu." Nee na damaa seetlu ne su ma dikkalee borom daaru, damay gis mbooloo mu bari nekk ci bunt bi di xaar. Lawla tayaqunu annahu yurdihimu fil bazli ma jaauhu fi ma xiltuhu. Mu ne te xam naa ne su fekkoonte la ne Bu wóor gim leen wóor ne bu génnee kenn ku nekk dana faj aajoom, kon kenn du ñëw di taxaw ci buntam bi. Loolu seere la bu rëy boo xam ne kooku seere ne ko ci moom, te ñeneen ñi wax ci moom ñëpp itam balaa wax jaa yàgg da nga ci gis ñu tudd lu mel noonu. Moo tax moom moomu bi muy waxee bay daaneel mu ne kon ginnaaw nii la demee, man damay far toog rek ba keroog mu di ma yeewi. Talabul wadaahi min al imaami taraktuhu wa bi mastata'tu min al madihi madaxtuhu. Du ma toogati ndax tàggu naa ko mu ne ma néegandikul, waaye xam naa ne su may yeewi danaa am la ma bëgg. Moo tax kon taraktu sakatal imaamu walam yarudda bi kilmatin inna sukuta min al imaami fahimtuhu. Nee na tàggu naa ko waaye tontu mooy xam naa ne bu may yeewi yeewi ga dana ci am mbégte. Kon loolu lépp li muy wane rek mooy jikko ji nga xam ne moom laa ko Yàlla joxoon, te muy jikko ji Yàlla bëgg, wallaahu yuhibbul muhsinin, te mooy ñiy jël seeni alal di ko dépenser ci yoonu Yàlla ci jamonoy crise ak jamono yu mën a doon. Waxtaan wi nag ñu tànn ci kenn ci njabootam, muy Sëriñ Mame Balla mu Sëriñ Mamadou Awa Balla, di koo xam ne suñ ko doon tënk ci ay jaar-jaaram, dañuy wax ne mi ngi gane àdduna 1959 fii ci Daarul Muxti. Fii ci Daarul Muxti it fii la jànge alxuraan ak fi ñuy wax ñomre, àggale alxuraanam Njaareem ci kër Sëñ Mor Mbay Siise. Foofa it fa la tàmbalee njàngum xam-xamam ba jàng téere yi nga xam ne moom lañ baaxoo jàng, génn dem Arabie Saoudite. Foofee def na fa 4 at ci Madina, fa la jànge njàng mu digg doomu mi. Bi mu fa jógee mu dellusiwaat Caire. Foofu itam bi mu ñëwee def na fi 3 at yoo xam ne mi ngi doon jàng alluxa wal xadaara, mooy langue et civilisation. Kulliyatul i'lam, maanaam fa la nekkoon di jàng communication. Def na fa 3 at, am na fa, fa la defee baccalauréat, jàng fa, dugg fa kulliya boobu mu wax ba ginnaaw bi la doog a dem France, àggale fa am njàngam. Mu fi dem 89, def na fa diir bu yàgg. Foofu fi la doon jàng li may wax léegi muy alluxa wal xadaara, muy langue et civilisation, ci université boobu ñuy wax Sorbonne. Foofu la jànge loolu ba am ci licence ak master. Ginnaaw bi itam jàng na communication ak culture, muy al i'lam wa thaqafa. Yooyu itam am na ci lijaasa yooyu mu wax. Di koo xam ne kon loolu mu doon jàng xeetoo na ak li ñu koy waxtaanloo muy civilisation, ndax bu ñuy wax dundu Maam Cerno ak ni mu nekke woon ak yooyu yëpp day dugg ci xadaara boobu ñuy wax léegi. Ba tax na kon loolu jox nañ xala gi ki nga xam ne moo ko yat, ni ko naar yi di waxe, ah taytal xaw sa bariha, jox nañ thème bi ku ko man, koo xam ne am nañ ci moom yaakaar. Thème bi it di loo xam ne wax dëgg Yàlla li bu ñuy wax ci Maam Cerno ak kiyam, loolu lu yomb lay doon ci wet, lu yomb lay doon, ndax loo xalaat ci lu baax mi ngi ci biir. Ba tax na kon day mel ni loolu bukki waxoon rek, bañ ko ne meññ di lu la ci gënal, mu ne xaal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dafa yomb yoon moo tax. Xaal boo duggee ci tool, boo duggee ci tool bi seen xaal yépp. Kon yow itam sëñ bi, li ñu lay waxtaanloo ci ak wet yomb na lool, ba tax na kon Yàlla na ci Yàlla defal tawfeex. Kon ñu ngi lay daal di jox kàddu gi ngir bañ a guddal.
Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Ok, julli fi teew, noo ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di leen jégalu ci toogaay bu yàgg bi, leen baal wax, di ñaan tam ngeen ñaanal nu ba waxtaan wi luñ ci yaakaar yépp ak di ko ci xaar, Yàlla may na ko, Yàlla defal nu ci tawfiq. Maa ngi tàmbali donc samay kàddu ci Sant nga xam ne mooy suñ waajur, suñ kilifa, nekk ci boppu njabootu Maam Thierno Ibrahima yëpp, muy Sëriñ Cheikh, Cheikh Khady, ko siyaare di ko ñaan Yàlla may ko wér, may ko fanu gudd, Yàlla eggale yéenam yëpp te baaxal nu ànd ko ak moom. Di sant njabootam yëpp, di sant mbokk taalibe yëpp, di sant itam mbootaay gi nga xam ne ñoom ñoo taxawal waxtaan wi tey ji, di leen gën a encouragé bu baax a baax ci li ñuy taxawal nii, di wax ne man maa ngi leen di sant ndax confiance, yaakaar yi ñu am ci man ba jox ma thème bi ci bis bu mel nii, ne naa ci waxtaan ak mbokk yi, muy lu rëy loo xam ne xam naa njort lu rafet rek la, waaye man ci sama biir moom ba muy noppi maa ngi am yaakaar ne lott naa ci. Moo tax daal maa ngi ñaan ñëpp ñaanal ma ci ma am ci tawfeex. Waaw, di jégalu itam balaa may tàmbali ci ne buñ demee ba dugg ci waxtaan wi itam, bu fekkee am na ci ay baatu nasaraan yu bari yu rot ci waxtaan bi, mu jégal ma koy, xam ne leeral rek laa jublu. Bu ma sañoon itam naa fi wax lu nosu, lu leer, lu nit ñi mën a dégg, mën ko jariñoo. Waaw, thème bi nga xam ne moo ñu waxtaan tey ji muy Maam Thierno Birahim ak xeexu ñàkk akum xëy, muy jafe-jafe yu bari na. Nit ñi nga xam ne ñu ngi ci ay difficulté vraiment, dem ba amatuñ daanaka sax li ñu mënta ñàkk pour dund bari na. Ñu toll ci liggéey am kàttan te mënuñoo liggéey tam bari na. Donc thème bi, yaakaar naa thème bi maanaam dëppoo na ak jamono. Waaw, mu mel ni itam li nga xam ne mooy waxtaan tey jii ak ñàkk, nit ak ñàkk ci kaw suuf, dafa mel ni maanaam combat bu yàgg la boo xam ne doomu aadama mësta deñ di xeex ngir not ak ñàkk. Ndax moom comme bi ko Yàlla bind, da ko bindaale li ñuy wax maanaam instinct de survie. Yàlla ko bindaale doomu aadama, bindaale ko lépp luy dund, lépp luy dund rek. Bi nga tegee sa tànk ci kaw suuf, xàmmee rek, yaa ngi jéem nooy def ba dund, nooy def ba yi nga xam ne moo la mën a faagaagal nga mucc ci. Te ab xiif ci la bokk, ndax nit mënta ñàkk lekk, bu lekkul faatu. Moo tax xeexu ñàkk doomu aadama mës a tàqale ko ak moom. Ñàkk yi da moom, buñ ko doon définir, daanaka ci nattukaay rek la ñuy delluwaat. Xanaa kan mooy ku ñàkk, ku ñàkkul, waaye baatu ñàkk ci bopp moom daanaka du lu ñuy définir, ndax ku ne xam na ko li muy tekki. Waaw, Sénégal da ngay dégg ñuy am baat bu ñu jëfandikoo léegi sax di wax ak ndóol, waaye ndóol man ci sama déggu bopp moom jéggi nag ñàkk. Maanaam bu doon ci tubaab bi ñoom li ñuy nattee, dama naan ndóol moom mooy extrême pauvreté. Waaw, mooy ñàkk bu jéggi dayo. Waaw, baat bi ci arab itam loolu lay tekki. Koo xam ne daal li nga xam ne mënu koo ñàkk ngir dund amu ko, mooy ko loxoom jotul ginnaaw. Buñ ñëwee ci diine, gis-gis maanaam ak ñàkk ci alkitaab wa sunna itam, dañuy gis ne baatu ñàkk ci boppam rot na ay yoon yu bare bari ci biir Alxuraan. Am na statistique yu ñu def yoo xam ne gis nañ ne baatu al faqr, te mooy firi ak ñàkk, rot na lu mat 12 yoon ci biir Alxuraan. 12 yëpp daanaka ñetti aaya moo ci am yoo xam ne mi ngi wax ci ñàkk, di ko melal ci comme doomu aadama bi ni mu lotte digganteem ak boroomam. Waaye juróom-ñeenti aaya ci des yëpp, li muy wax ci ñàkk mooy da koy considérer comme lu metti, da koy considérer comme loo xam ne dañ ko war a moytu, dañ ko war a xeex. Bu ñëwee ci sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam itam, ñàkk noonu la ko considéré, na ko Alxuraan wax. Waaw, jàpp ne daal calamité la boo xamante ne bii anomalie la, dañu ñaan pour mucc ci, dañu war a xeex ngir génn ci.
Bu ñëwee ci biir charia al islamiyya aussi, dañuy gis ne charia al islamiyya moom itam, ginnaaw bu mu définir kan mooy ku ñàkk, teg na ay matuwaay, ay instruments yoo xam ne, ay jumtuwaay yoo xam ne teg na ko ngir ñu mën a mucc ci ak ñàkk. Bokk na ca lu mel ni zakat, bokk na ca lu mel ni al waqf, bokk na ca lu mel ni al infaqu fi sabilillah, bokk na ci itam, te loolu yaakaar naa ba jamono ji ñëpp jubóo nañ ci ne daal moyen bi nga xam ne moo gën a efficace pour xeex ak ñàkk mooy liggéey. Liggéey boobu diine lislaam, comme ñu bari ñu koy misaale, diine la joo xamante ne bii nekkul frein au développement. Diine lislaam dafa digle liggéey, taqale ko ak jaamu Yàlla. Mu mel ni bi mu bindee doomu aadama yi, moom sunu Borom subhaanahu wa taala def ko mu nekk xalifaam ci kaw suuf, la ko sant mu dundal suuf si, lëf na ci am koom mu ko xéewaleel, mu sàmm ko te yokk ko te bañ ko yàq. Digal ko itam loole cay génne, bu ci jëlee la nga xam ne mën ko ñàkk moom, la ca des mu delloo ko ci doomu aadama. Mu mel ni premier point bi nga xam ne mayees na ko noté ci waxtaan wi, muy day mel ni bu ñu jàngatee Alxuraan, day mel ni ñàkk anomalie la, maanaam nit warta dee ak xiif. Li ñuy wax extrême pauvreté boobu ñuy wax noonu, maanaam nit ku ndóol, ku ñàkk bay dee ak xiif, loolu anomalie la. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Mu mel ni doomu aadama bu Yàlla sàkk rek, bindal na la wërsëg boo xam ne war na, mën nga cee dund, mën nga cee lekk bu mën a dund. Wërsëg boobu ci kaw suuf nag, ni mu ko séddalee doomu aadama yi tolloowut, waaw, ni mu koy séddalee, ni mu ko joxee. Waaye teewul ni mu nu digalee nu dunde noonu, suñ ko defee, ñi am lu tuuti duñ dee xiif, ndax Yàlla leen a sàkk, leen a digal ne leen: yéen kat, alal ji ma leen jox, wa aataakum min maalillahi allazi aataakum, jox leen ñi nga xam ne dama leen jox lu tuuti. Te ba tey ji yaakaar naa suñ constaté, te loolu yaakaar naa même ñoom suñu aboo, ñoom ñekk ñi nga xam ne économistes yi toppatoo li am koom ci kaw suuf, ñoom ñëpp jubóo nañ ci ne li nekk ci am koom ci kaw suuf mën naa dundal doomu aadama yi ci kaw suuf yépp suñu leen ko séddale. Mu mel ni donc mbirum ñàkk, maanaam problématique bu pauvreté, problème de redistribution la, mais du problème mu production. Maanaam du koom mu ñàkk moo tax nit ñi dee xiif, waaye ñàkk gi ñu ko ñàkk def ni ko suñu Borom wax, te mooy ñu séddale ko ci doomu aadama yi, moo waral ñu dee xiif. Moo tax lislaam bi muy xeex ñàkk, ginnaaw bu mu tegee instrument yooyu ma wax noonu, te instrument yooyu ma wax noonu, muy zakat, muy al waqf wala muy sadaqa, yooyu daanaka mooy dimension ki nekk ci extrême pauvreté, ki xam ne dafa nekk dans le besoin. Waaye ki nga xamante ne bii moom nekk ko ci, pour ñu dox digganteem ak moom, liggéey lañ nu la lañ mooy élément bi nga xam ne moom mooy bi gën a fés pour xeex ñàkk. Liggéey itam Yàlla teg ko ci ay conditions yoo xam ne ci lañ ko war a def. Wax itam ne la cay génnee nañ ko bokk ak ñi nga xam ne ñooy ñàkk. Bu ñu xoolee ci sunna, dañu gis ne même moom Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ni mu doon xeex ak ñàkk bokk na ci Am na ci exemple yu bari yoo xam ne bokk na ci, am na ci xisa bu siiw bu ñuy wax boo xam ne koo xam ne dafa ñàkk ñëw ci moom, ñu amul lu mu lekk, ñu xool ci moom yor du may mel na malaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël malaan ma ci moom, ne ñu mu toogaloon, maanaam li ñuy wax vente aux enchères aujourd'hui, maanaam bi ñuy wax tey nii, maanaam nga xam ne da koy gaaral ni ñu proposé ay prix, noonu la ko def nag, kan moo ci mën nangam. Kenn ku ne wax ne mën naa ci nangam, mën naa ci nangam, ba mu egg ci benn prix, mu arrêté foofu prix, jël xaalis boobu jox ko ci moom lu mu lekk, la ca des mu jëndloo ko aw semiñ, ne ko demal taxan. Muy taxane di jaay, mujj mu nekk métier moo xam ne génn na ci ak ñàkk ba dellu si waat ci yonent bi di ko diisu ñàkk. Mu mel ni kon liggéey moom moyen bu efficace la ba xeex ak ñàkk. Mu mel ni itam ñi nga xam ne nekkuñu ci ñàkk te bëgg a dimbali ñàkk, investissement boobu, investissement social boobu nga xam ne wolof dañ koy wax naa bul may nit ki aw jën waaye jàngal ko nu muy nappe. Noonu itam moyen bu efficace la boo xam ne wala nga may nit ki ñaar dërëm wala ñetti dërëm, jox ko outil bu mën a liggéeyee ba xeex ñàkk, mën naa moom moyen bu efficace la. Am na ñu bari ci ñi nga xam ne ñu ngi wax ci lu mel noonu ci biir diine l'islam, dañuy wax ne méthode bi nga xam ne moom la Occident di xeex ak ñàkk efficace la, ndax ñoom li ñuy def rek mooy dañuy yokk production. Te comme problème bi du problème production, problème ñu ko séddale rek, maanaam du koom mu manqué, waaye koom bi ni mu séddale ko doomu aadama yi mooy problème. Buñ doolee koom bi itam dañu gën a yokk rek maanaam disparité bi, waaye ñàkk du fi jóg. Te loolu dañ ci gis ay exemple yoo xam ne day yéeme. Mën ngaa dem tey ci benn entreprise fii ci Sénégal tey, nga gis fa kenn koo xam ne salaire bi gën a néew lay am, li ñuy wax SMIC, muy tolloog xëy na ay 65 000, nga gis fa koy am 5 millions. C'est-à-dire que disparité yooyu nag moo mat a xeex. Bu ñu bëggee xeex ñàkk, fexe ba réduire écart yooyu dox diggante ki ñàkk ak ki am. Waaye bu ñu dee yokk koom bi rek te xeexuñu écart yooyu, day tax rek ki gën a am di gën a am, ki gën a ñàkk di gën a ñàkk. Te yaakaar naa am na ay statistiques yoo xam ne feeñal nañ loolu, wax ne daanaka lim bu néew ci doomu aadama yi ñoo yor daanaka li ëpp ci koomu àdduna bi. Loolu am na ci ay chiffres yoo xam ne ñu ngi koy banque yu bari, mbootaay yu bari ñu ngi koy jël di ko leeral. Mu def beneen paradoxe tam mooy ñàkk gën ñàkk dimbalante suñu biir. Ndax comme ni ma ko waxee nii, Yàlla ni mu diglee liggéey, ni la diglee nu dimbalante suñu biir. Waaye fi ne boo xoolan tey li ñuy tuddee al alam islamique, muy le monde islamique, nga xam ne daanaka ci maanaam li réew yu bare bare dañuy wax ne fii ne organisation de la conférence islamique ginnaaw Nations Unies mooy conférence bi, mooy organisation bi ëpp lu mu dajale ci ay réew. Boo ko jëloon nga teg ko tey jii nii, da nga ci gis ay disparités yoo xam ne dafa yéemu. Da nga gis réew mi nga xam ne moo gën a riche ci àdduna bi ci calcul yépp, réew bi islam la 100 %, muy Qatar. Man Qatar ci yi ma gis yépp muy ay classification yu ñuy def te kuréel yu wuute di ko def yépp, moom lañ def numéro 1, maanaam koom moo fa nekk par rapport ak population. Boo xoolee itam réew yi gën a ñàkk ci àdduna bi, ay pays la ñoo xam ne à majorité musulmane, te Yàlla digal ñu ne alal yi ma leen jox, jox leen ci doomu aadama yi nga xam ne sama njaboot la. Muy beneen paradoxe boo xam ne monde islam mu ngi koy dund. Buñ jógee foofu, comme ci Maam Cerno Ibrahima lañ jëm, lu bëggoon foofu ci loolu rek mooy saxal ne lislaam moom ak ñàkk dafa jàpp ne anomalie la koy xeex, teg na itam ay instruments yoo xam ne mën nañu ko koy xeexe ba mën koo not. Bien que am na ay termes yoo xam ne xëy na des fois nga gis baatu faqru, yenn suufiyanke yi jëfandikoo ko ba mel ni sax dañ koy culte, maanaam lu ñuy wax culte loolu daal, maanaam nga xam ne ñàkk moom dañu jàpp ne moyen la pour egg suñu borom. Loolu dama yaakaar naa ñu bari jubóo nañ ci ne, ndax am na xadis bu rot ci lool wax ne yaa ngi koy wax naa Yàlla nu mu boole ci masaakin yi seen biir maanaam ñu rek waaw.
Wala ñoo xam, waaye loolu yaakaar naa ñu bari jubóo nañ ci ne liñ jublu ci ñàkk boobu mooy toroxlu ak suufee sa bopp ak alal bañ a toog ci sa xol. Waaye du ak ñàkk liggéey, du itam sàggane àdduna. Te loolu am na xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko ci wax ne daal doomu aadama daal dundewul lu gën ñàkk boppam. Wax itam ne nit ñi dañoo war a liggéey, ndax kiy joxe moo gën kiy laaj. Al yadul a'la xayrun min yadi sufla. Daal di wax itam giñ ci Yàlla ne kenn jël ci yéen aw simiñam dem ci tool bi taxan yanu ko jaay ko dund ci, moo gën mu tàllal loxoom doomu aadama comme moom bu Yàlla may, moo xam jox na ko, moo xam xañ na ko. Kon lislaam moom dafa soññee ñu liggéey, waaye dafa soññee aussi ñu dimbalante. Bu ñu ñëwee aussi ci ki nga xam ne moom moo tax a jóg, muy sëriñ bi, ndax Maam Cerno Ibrahima moom, ni ko suñu xel waxee léegi, moom léppam Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa léppam ci moom. Waaw. Baatu faqr bi ma wax léegi nii, te sufiyanke di ko jëfandikoo léeg-léeg lu bari, ba ñu bari ci def ay confusion, mu bëgg wax ne sens bi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa jox, maanaam wala boobu bu ñu dellu woon ci mbindum Sëriñ Tuubaa, xool moom loolu naka la ko gisee, mais gis ne moom dafa wax ne am na ñaari principe yoo xam ne daf ko dégagé, te muy loo xam ne mooy justifier lan moo tax liggéey nekk farata ci nun. Ba ñenn ñi sax di wax naa, da ngay dégg ñu naan murid sax ñu leen di tudde ay culture du travail. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ñaari mbir dafa war ab jullit, mooy ijtinaabu aklil xaraami wa iltimaasu talabil xalaal. C'est-à-dire ab jullit dafa war a moytu lekk lu lewut. Loolu am na ci ay dénkaane yoo xam ne wax na ko ci, wax ne na ngeen moytu lekk lu lewut. Mel dañ ko laaj lu lewut mooy lan? Mu ne mooy lépp loo xam ne rek ñàkkaloo ko sa bopp te may ñu la ko, jox ñu la ko àddiya, jógewul ci am njaay ak jënd, muy loo sàcc wala loo këf wala loo laaj doomu aadama yi insisté ba ñu jox la ko ci seen xol sedd ci. Sëñ Tuubaa daal wax ne man akala xaraaman nashaa anhu fi'lul xaraam, xatta anna aakila alxaraami law araada an yutia Allaha lama xadara ala zalik. Mu ne lekk lu xaram day tax, day puus nit ki pour mu jëf lu xaram. Mais dem na ba ki nga xam ne lu xaram lay dundee sax, bu bëggoon topp suñu Borom sax du ko mën. Moo tax mu aay mu lekk lu xaram. Daal di wax na ne iltamisul xalaal, daal di digal kon nu lekk, nu sàkkoo lekk lu lew. Waaw, mu digal nu lekk lu lew. Ku la digal nga lekk lu lew, digal na la nga sàkku lu lew loo mën a lekk. Daal di wax ne iltimaasul xalaali taatun lillaahi, ne sàkku lu lew jaamu Yàlla, ndax ak njub ak topp suñu Borom mënta am ci lu may lekk lu lew. Mu daal di wax ne waqad wajaba taqdimu kasbil xalaali ala jamiihil muhimmat. Mu ne ci loolu kon sàkku lu lew dafa war mu ëpp priorité ci benn activité bu doomu aadama def, ndax comme boo sàkkuwul lu lew doo mën a lekk lu lew, te boo lekkul lu lew doo mën a jaamu Yàlla, te Yàlla jaamu ko moo tax mu bind nu. Donc sàkku lu lew farata la, moo jiitu ci farata yi Sëñ Tuubaa wax. Mu daal cee teg ne buñ ko sàkkoo ba am ko, wa wajaba adamul israafi fii in wujida. Mu ne buñ demee sàkku loolu ba am ko, nañ ko bañ a yàq. Li annahu garibun fi hada zaman, ndax jamono ji lu lew daf ci jafe. Loolu mooy principe bi nga xam ne liggéeyu murid ci la taxaw. Loolu farata. Lu jëm ci Dëddu àdduna gi ma doon wax noonu ci faqr bi nga xam ne sufiyanke doon ko jëfandikoo bi ba jàpp ne maanaam ak sufiyanke moom mooy dëddu àdduna, bañ a liggéey. Ndax am na ci yeneen diine yi, am na diine yoo xam ne yenn jaamukat Yàlla yi dëgg-dëgg dañuy dem tëju ci benn barab, ñu ko tudd ay monastère, toog fa di xalaat, di sikkar ak a wér ka def ñuy def, waaye du jaamu Yàlla. Loolu bokku ci diine lislaam. Moo tax sëriñ bi wax ne maanaam wakkilu ci suñu borom ak dëddu àdduna dàqontewul ak sàkkul la. Daal di wax ne wa'lam bi anna al kasba laa yunaafa tawakkulan laa taku saa idlaafi. Waaw, wax itam ne te wakkilu suñu borom daal doy na ci nga xam ne yow wërsëg bi nga am suñu borom moo la ko jox, donte nga koy sabab, loolu doy na ci wakkilu. Waaw, waaye mënees su ñàkk sàkkul la. Léegi loolu donc mooy principe bi nga xam ne ci la liggéey murid yi taxaw, nga xam ne du liggéey ngir dajale am koom, taxawal empire, wut doole ak pouvoir. Mais doomu aadama day xalifatullahi fil ard, Yàlla digal ko mu liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal liggéey, xulafaa raasiduun doon liggéey, nit ñu baax ñëpp di liggéey. Sëñ Tuubaa ñoom yeesalaat principe boobu muy liggéey, waaye ak yi muy àndal nag, parce que comme wut lu lew moo tax ñuy liggéey, liggéey bi ab taalibe yi bi ab jullit di liggéey dafa nekk liggéey bu lew. Activité ci boppam day lew. Liggéey ci lu xaraam bokkul ci kasbul xalaal, objet bi jox day lew. Àq yi ni ci biir tam da ciy génn ngir mu lew, lu mel ni asaka muy àq suñu borom wala àq doomu aadama yi da ciy génn mu soog a def. Bu soogee nag ba ca des nag ci ngay defee infaaqum loo xam fi sabilillah bi nga xam ne moom la war defal doomu aadama yi. Loolu Maam Cerno Ibrahima bi mu ñëwee te nekk moom murid saadix boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko jàngal, moo ko yar, moo def ci moom lépp. Am na ñoo xam ne dañuy wax naan moom daal dafa mel ni man loolu sax sama gis-gis la sax, ne nii soxna Aysa doon waxee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom mooy Alquran. Man gis naa ne Maam Cerno Ibrahima man ñoo wax ne mooy jëmmi njàngaleem Sëriñ Tuubaa mi dox ci kaw suuf. Ndax sëriñ bi mu ñëwee yeesalaat sunna, te Sëriñ Tuubaa di jëfandikoo ay baat yoo xam ne yéeme ci ñu wax ne man ak sunna al xarra ni ma koy déggee bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatal xarra way ni Ahmad. Dama naan sunna soos man ni ma koy man sama dégg bopp mooy sunna si nga xam ne maanaam dara ci xew-xew yi politique yeeg yeneen yi jaxasoo ci, maanaam mooy man sunna original laa koy tudde, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon Madina doon ko dund ak saxaaba yi. Sunna soos la Sëriñ Tuubaa yeesalaat. Bi mu ko yeesalee nag, te moom dafa bokkoon ci ay principe maanaam li ñuy jàngale ñu koy jëfe la ko Yàlla booleel ak Maam Cerno Ibrahima, mu nekk loxo di jooram, nekk itam koo xam ne moom mooy incarné li nga xam ne moom bind na ko, ni mu bëggoon doomu aadama mel ko itam mu def ko ci moom, mu nekk exemple bi dox boo xam ne mën nañoo roy ci moom. Waaw, non seulement dana réaliser li mu bëggoon def ci def ko ci, waaye dana doon exemple concret boo xam ne da nga xam ne que lii sëñ bind ci téere yi lu ma nekk ndax def na ko ci nit koo koy dox suñ biir. Maam Cerno Ibrahima exemple boobu. Léegi nag comme ni ñu ko waxee nii, Sëñ Tuubaa nag moo waxal bopp ne sàkku lu lew dañ ko war a jiital ci mboolem activité yi. Kon ku mel Maam Cerno Ibrahima nga xam ne moom l'incarnation de l'enseignement de Sëñ Tuubaa la, mënta sàggane liggéey. Léegi nag moo tax moom mu ràññee ko ci woon. Maa ngi insisté ci liggéey te xam naa ne ci ak ñàkk lañ doon wax, waaye li tax ma def glissement boobu Dafa mel ni te bu duggee ci biir njàngale mi xëy na dana feeñ. Dafa mel ni li ñu tuddee xeex ak ñàkk, def ko objectif, maanaam noot ak ñàkk, dafa mel ni ñoom du woon seen objectif. Seen objectif ñoom ñoo doon dundal suuf si. Xam nga, maanaam dafa mel ni ñoom, maanaam jamono bi ñu doon tamit suñ fexee ba xeex ak ñàkk rek, ak ñàkk ni ñu koy xeexee mooy maanaam li ñuy wax, am na benn kii bu ñu def daal, benn sëy boo xam ne ku ci génn, génn nga ci ñàkk. Day mel ni jamono objectif tey mooy ku génn sëy boobu rek génn nga ci ñàkk, bu ñu génn ci ñàkk rek, rek assuré nañ suñu objectif. Te sëy boobu mooy luy tolloog 1 dollar par jour par nit. Ku am rek jàpp nañ ne, wala lu ko ëpp tuuti, jàpp nañ ne bokkutoo ci ñàkk. Loolu dafa mel ñoom nekkul woon seen objectif. Seen objectif ñoom moo doon, day mel ni impulsion en développement. Moo tax ma glissé wu ñëw ci liggéey bi, ndax ñoom ñu ngi doon xeex ak ñàkk ndimbal, ndax ñàkk moom mënta ñàkk ci kaw suuf. Waaye liñ ko at bi ñu ko doon xeexee te notoon ko ci mooy liggéey. Maam Thierno Ibrahima dafa ràññeeku woon ci loolu. Ci ñun ràññeekoo ci mboolem yi nga xam ne ci la njàngaleem Sëñ Tuubaa taxaw. Benn bi mooy xam-xam, benn bi mooy jaamu Yàlla ak i teggin, benn bi mooy liggéey. Liggéey boobu nag moom daf ci ràññeeku woon lool. Gis na ne moom bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi, bàyyi ko fi ci contexte bu difficile la nekkoon, mooy dañ ko bàyyi ay noonam, bàyyi ko ak njaboot bu sew, ay jigéen ak ay xale yu toll ci jàng ak a tarbiya. Mu nekk ak ay noon yu am doole itam, muy l'administration coloniale, muy ñi nga xam ne ñoo doon seen collaborateur ci réew mi, leen jàppale, ak ñi nga xam ne sax ñoom maanaam jotewuñ dara ak tubaab bi, waaye ñemewuñ ko, ba tax na maan nañ ci ñoom. Ci contexte boobu lañ Sëriñ Tuubaa bàyyee Maam Thierno Ibrahima ak njabootam. Mu war leen a dundal, war leen a sàmm, war a def ci moom mission bi nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa bëgg def, mu def ko ci ñoom, muy jàngal leen, yar leen. Mu bàyyi ko Mbàkke Bari, ne ko buñ la fi bàyyee nga toog fi te yar xale yi, leen jàng. Buñ la fi bàyyiwul, foo mën a dem te mën faa liggéey, nga dem fa. Maam Thierno Ibrahima fa la jógee Mbàkke Bari, ñëw dellusiwaat Mbàkke Bawol, ay contexte yu xat. Ginnaaw bi la ñëw sa jigéen Guy Ngor. Nga xam ne day mel ni ginnaaw ba sëñ bi déparé, daanaka bi ñu egsee Guy Ngor rek lañ commencé am stabilité tuuti, am suuf soo xam ne au moins mu ngi seen autorité, man faa toog commencé yar dongo yi ak leen jàngal, wuuf njaboot gi. Nee na jamono yooyu tar na taraay boo xam ne demoon nañ bay leb luñ dunde, di yónnee ci mbokk yi fa nekk noonu, ku leen mën a jàppale ci ak dund ba déwén. Waaye ñu gàntal daal, maanaam amuñu kenn daal fu mën dem foo xam ne mën nañ leen lebal ak dund wala ñu may leen. Nga xam ne sàq mi mu njëkk a jënd, nga xam ne ci la tàmbalee bay, prix bi ñu ko waxee sax nga am prix bu cher la woon, waaye teewul da ne nañ ko jënd. Ndax lii may jënd tey jii, bu fekkee liggéey koy maye, dootuma ko jënd, dootuma ko leb. Mu mel ni kon am na benn ci ay meloom boo xam ne histoire bi commencé gis, muy détermination ak dogu. Waaw, loolu nañ ko jënd, ndax bu fekkee liggéey moo koy may, dootuma ko leb, dootuma ko jënd. Ñu dem sàq moom. Boo xoolee diggante bi nga xam ne sëriñ baa ngi ci géej gi, muy 1895 ak 1902 bi mu ñibbisi, mu sanc fi Daaru Manaan, liggéey na fi liggéey boo xamante ne bii buñ la waxee production sax da nga yéemu, da nga yéemu, da nga yéemu suñu borom. Léegi rek maa ngi xool ci marché bi ko sëñ Moussa Ka defal, mu ciy wax lim mbay ci dugub ci jamono yooyu ci Daaru Manaan.
Nu xam ne mbay itam Sëñ Tuubaa moo ko dénkoon, bind na ko ab bataaxal wax loolu ko dafa na nga fonk mbay, ndax mbay moom mooy activité bu kii daal, activité bu noble la, ndax mën na si cee tricher. Mbay moom, baykat bu tricher, bu demee ba nawet bi sotti rek nga daal di gis résultat, moom ndax sa bopp la. Waaw, loolu lew la itam, ndax aw ñaq la. Sëñ Tuubaa ko digaloon loolu. Xam naa ndigal loolu itam ñàkkul ne barke topp na ko ci, ndax wax dëgg Yàlla boo gisee liste bi nga xam ne Sëñ Musaa Ka moo ko nettali, te Sëñ Musaa Ka man pour man référence la, ndax saa yoo nettalee dara ci mel noonu day wax ne diw moo ko nettali, te diw moom loolu lu mu fekkee la, te kooku crédible lay doon, koo xam ne ma xamee su ko ci caaxaan. Ndax ñoo xam ñu bari dañuy wax naa du source daal, maanaam du référence boo xam ne mën na ci dellu pour wax histoire, waaye moom comme lu mu la wax naa la wax diw laa ko jëlee, te diw moom doo xam dara looy xeebal ci moom ci ak njubadi wala maanaam ku crédible lay doon. Donc mais wax ne maanaam ci source yi la bokk, donte source yëpp dañ koy seggatal xoolaat ay noonu. Waaw, moom wax na ne bi mu nekkee Daaru Manaan wax na ko ñetti dàgga yoo xam ne jenn dàgga yu ci nekk la ci ne ci sàq, am na ci yoo dàgga yoo xam ne dafa wax ne 70 sàq ngi ci ak juróom-ñett. Mu ne mooy dàgga yi Sëñ Abibu Gajaga. Mu wax ne am na dàgga yoo xamante ne bii ëpp 50 sàq ngi ci. Sàq yooyu itam léegi moom ci waxtaan léegi nii ñu ne mel na sàq mu fukk li ci nekk daanaka mën na 100 bërigo. Léegi bu ñu la waxee donc 100 bërigo nga multiplier ko par 78 ci diggante bu gàtt bii nga xam ne Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi ak 1902 bi muy sanc Daaru Manaan, nga am ci ay sàq yu baree bare, maanaam capacité de production boobu noonu ci jamono ju xat jooju lu yéeme la. Moo tax ma ne xëy na barke bii nga xam ne ndigal li ko Sëñ Tuubaa jox, barke dugaale na ci. Moo tax suma saaka mu ngi wax ci waaye di wax naa li maye ci sàq ki nag ak i malaan, may na ma am sàq fa kër Balla Badiane. Daal di commencé lim nag sàq yooyu nga xam ne mu ngi koy joxe, daal di wax ne dàggay sëñ Balla Abibu Gajaga Bamba ko jox Maam Ceerno def ko asaka. Mu mel ni moom noonu ba yëpp ko jox Sëñ Tuubaa, comme ni daal di def nii léegi mu jël ci benn dàgg joxaat ko muy asaka. Mu daal di wax ne li mu 70 sàq yu tegal lu mat juróom-ñett la moom a taragal daal jenn dàgg jooju rek. Mu daal di wax ne Cheikh Bamba fab dàggay Sëriñ Moussa Dia jox Jurbel ak Touba. Nga xam ne kon gis nga ne léegi liggéey bi mu doon liggéey nii weesu na ko moom ci bopp ak njabootu Sëriñ Touba gi, ba mi ngi law di dem ci ñeneen ñi nga xam ñooy mbokki jullit ak mbokki aadam yi nga xam moom dëkkaloon, ndax ñooy dàgg jooju ñu ngi koy jox waa Jurbel ak waa Touba. Mu daal di ne ku weddi laajal Sëriñ Moussa Dia, moom ma ko wax fa daaru. Mu daal di wax ne Maam Thierno dellu ko jox dàggay Ibra Ndiaye Abdou Mbacke, ñaari jëwriñ lañ fa Ndiaye. Mu daal di wax ne Cheikh Bamba delloo ko ci kaw dàggay Abdou Mbacke, dàggay Ibra Ndiaye mu jox ko Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Mu daal di wax ne moo am woon waa kër sëñ bu mag ba ca woo waxtu kenn du sàkki ñàkk. Nga xam ne kon li ñaar ci njaboot sëñ bi fi ñu nekkoon ci kër Sëñ Abdourahmane Lo sax ci li sëñ doon liggéey Maam Thierno Ibrahima ci lañ doon def ñu doon ci dund. Waaw, mu ne daal di li moom 50 lool ci ay sax. Léegi loolu te lii lépp nii Daaru Manaan dong la, te Daaru Manaan li mu fa toog lépp yàggul, ndax 1900 la ko sanc te 1908 la fa jóge, jamono xat-xat. Nu seet ci ne donc beneen qualité feeñ na, muy nangu gee, maanaam générosité. Moo wax nañ détermination bi ci njëlbéen ci nangu gee, maanaam dog yi mu dogoon ci kër guy ngor ne nañ ko jël, ndax bu fekkee jom moo ko jox ak liggéey dootuma ko def. Liggéey boobu tasaaroo na, waaye gis nañ ni mu tasaaroo, maanaam nangu na, waaye bu nangu gis nañ ni muy commencé law.
Di dem ci doomu aadama yi. Bi mu jógee foofu ñëw Mbàkke Kajoor tam, Mbàkke Kajoor moom itam noonu la meloon. Ne bi fa jógee ñëw sañ ci Daaru Muxti, am ñoo xam ne ko wax ne ko yow li gim la ci yow, ndax Mbàkke Kajoor gi ni mu naateeg li fi ne ci am koom, nga bàyyi ko fi ñëw dëkk metti bi, am natt la ci yow. Man gis naa ci moom itam comme ci référence moo wax la ni léegi itam dañ lay wax ne la tubaab yi ñoom itam matuñu ay seere ci sëriñ bi wala histoire sëriñ bi, ndax ay noonu la ñu woon. Waaye ñoom itam mooy su ñàkk dellu ci ñoom ci yenn mbind yi, ndax léeg-léeg ñu wax ci nit loo xam ne xam nga sax noonu moom boo waxee ci moom lu xaw a baax rek may su ko gëm. Am na portrait bu ko Paul Marty defal ci téere boobu tudd L'Islam au Sénégal, di wax di melal bi mu nekkee Mbàkke Kajoor na fa nekkoon, waaye la mu ko wax la ko ci gën a yéem, nee na maanaam dëkk bi ni mu amee prospérité, ni mu woomee. Waaw, dem di ko melal ba wax ne mën naa wax ne xam ne fas yi gën a rafet Sénégal boobu mi ngoon Mbàkke Kajoor. Mag ñi nga xam ne ñooy nettali fekk ko itam nee nañ Mbàkke Kajoor maanaam am na ku ma mag ma nettali wax ne genn góor bu ñuy wax Sëriñ Sakho, Baye Sëriñ Sakho, te bokkoon ci mag ñi am na Sëriñ Tuubaa, boo ko nettali wax ne ay xëti rek, maanaam njanaaw yi naaw ni rek yor na ci loo xam ne maam Thierno Birahim ci Daaru Manaan ci Mbàkke Kajoor, buñ leen di xont ab saako dugub la ponkal di yor, gàddu ko, ñu dindi kii bi muy rot ci ginnaawam, muy dox, xët yi topp ci ginnaaw bi ko for. Fu saako bi jeexee rek bu geesoo dana fekk fépp yépp xët yi for nañ ko ndax bari waaye. Moom man moom itam nee na fi nga xam ne fi lañ daa denc soow yi rek, organisé nañ façon boo xam ne mboolem li am solo daanaka am na foofu, commencé ci nag, ci gëléem, ci bëy, yépp amoon na fa ndax jur gu bari. Dund bi tam noonu la bari woon. Li mat a seetlu ci loolu tam mooy barab bu mu ci nekk, bu mu fi dem, bu fa jógee rek la mu fa liggéey lépp fa la koy bàyyi. Wax nañ ne loolu tam suñ Sakho mu wax na ko ne bi mu jógee Daaru Manaan ñëw sant si Mbàkke Kajoor, la mu fa yoroon ci ay sàq bi ñu ko fa bàyyee, ñeneen ci tund yi te ay mbokk, 2 at dund nañ ko ci dugub jooju mu bàyyi seen ginnaaw. Bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor boobu itam, bi mu fa jógee ñëw Daaru Muxti, mbooloo mi lañu indi rek ak jumtuwaay, waaye la mu fa produit fa la koy bàyyi ñu jariñoo. Loolu tam ba tey mi ngi wane ne moom noonu liggéey defu ko woon pour dajale am koom, waaye sàkkul la lay farata mu doon ko def. Am kilifa koo xam ne itam moom la ko doon jox mu koy delluwaat doomu aadama yi. Bi mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Daaru Muxti itam, man dama naan Daaru Muxti moom nii maanaam mooy daanaka ni Tuubaa mel ci Sëriñ Tuubaa daal, man ñoo xam ne Daaru Muxti noonu la mel ci Maam Cerno Ibrahima. Maanaam day mel ni moom lim bëggoon a réaliser ci ab dëkk ak ci mbooloo mu fay dëkk lépp, daa mel ni Daaru Muxti la ko réaliser, ci def ko cité boo xam ne li muy soxla woo yépp fexe na mu am ci. Loolu tam mel na ni ci ay meloom la, maanaam bëggum bëggoon a am li nga xam ne mënu ko ñàkk, bëgg ko wuti fenn. Mel ni détermination boobu ci liggéey, loolu ci li ko motiver la bokk. Bëgg bañ a laaj kenn, bokk na ci li ko motiver ba muy liggéey. Mu mel ni bi mu ñëwee Daaru Muxti nag toog fi, ci la ci ndigalu Sëriñ Tuubaa, nga xam ne mel ni ci lañ ko xaw a jox nag fursa mu mën a installé fi benn barab, mën na nag réaliser xëy na loo xam ne lu maanaam idéal la moom. Maanaam li ma ko wax daal mooy cité idéale la réaliser Daaru Muxti. Ndax bi mu ñëwee sanc ko, mu nekk dëkk bu dara, maanaam suuf waxee dara amu fa, amul ndox, jegewul aw yoon. Mu ñëw ànd ak ay góor Yàlla yoo xam ne àndaale wuñ lu muy seen doole ak ay jumtuwaay yu yemamaay, ñëw installé wu fi di commencé nag taxaw ba lu ñu mën a ñàkk rek ñu am ko ngir dund. Gas fi ay teen ci conditions yu difficile, def fi ay tool yu ñuy bàyyee, sécuriser dëkk bi, Créer ay emploi yu ñu mën a liggéey ci biir dëkk bi. Dem ba Daaru Muxti ci jamono yooyu li ñuy wax autarcie, maanaam dëkk boo xam ne am na iktifaa zaati ci lépp lu muy soxla woo, Daaru Muxti amoon na ko jamono yooyu, mën nañu ko wax. Fan yii rek maa ngi ciy waxtaan ak Sëñ Abdou Samad, moom jàppale na ma ci conférence ba am na ci ay xisa yu bari mu wax ma ko, moo xam ne ma dañu dem ba création ay métier sax la ko def ci dëkk bi. Mu ne ma ñi fi njëkk a nekk ay buuse ci dëkk bi, Maam Thierno Ibrahima moo jël ñaari góor yoo xam ne nee na ma kenn ki Sëñ Mor Seck la tudd, kenn ki ma kenn Seck la tudd. Day na woo ñëw, mu ne leen, mu jox leen xaalis, ne ko nga jënd aw nag, rey ko, dem ca yéer ga nga toog fa di ko jaay, ndax nit ñi mun ñoo ñàkk lekk yàpp te ñëpp amuñu kàttanu ko mën a rey aw nag wala gàtt. Ne ko nag dama la ko lebal, mayu ma la ko. Mu commencé def loolu ba far Yàlla def mu nekk métier moo xam ne ba tey jii nii métier moomu tradition la ci famille ba ñu ngi koy dund ba tey. Ba mu commencé dem ba métier mu bënn, mu ne góor ga: li ma la joxoon dama la ko may, dama la doon soññ rek, waaye dama la ko may. Sëriñ Samad wax na ma jëlaat na ñeneen ñaari jigéen ñoo xam ne ci dëkk lañ dëkkoon, damaa xam njabootu ñi lañ wala déet, waaye jox na ma seen tur. Nee na moom itam kenn ki Binta Seen la tudd, kenn ki tudd Binta Mbuub. Nee na leen jox xaalis moo ne di ngeen dem yi nga xam ne mooy dem ci ak togg, muy ay légumes ak ay mango yu maanaam nañ koy jënd teg ko ci taatu bi di ko jaay, ndax jigéen ñi ñuy togg bu ñëwee mën a am jënd luñ mën a togg. Nga xam ne kon mën nañu wax ne marché bi moo ko créé. Ñu wax ne itam bi mu ñëwee sañ ci dëkk bi, képp koo xam ne mas ngaa jóge ci àll ñëw sañ dëkk seeg moom, dañ lay defaral sa kër, jox la dundum at, jox la jumtuwaay boo mën a liggéey ak suuf nga toog di liggéey. Ñu ne itam bi mu nekkee ci dëkk bi, képp ku fa mas a takk, mas a mat a am soxna, moo la koy takkal. Nga xam ne dañu dem ba daana jël loolu ëpp 20 nit wala 15, lim bu bari, mu dajal leen, takk leen ay soxna, dafa leen leen ci war, andi leen. Ñu ne itam képp ku mas a dëkk ci dëkk bi, boo amee doom, moo koy ngénte, maanaam la ci war yëpp moo koy def. Mu mel ni daal moom li ñuy wax solidarité boobu taxawoon na ko taxawaay boo xamante ne bii demoon na ba moom laa doon junj ci njëlbéen di wax ne du woon contexte boo xamante ne bii li ñu doon yittewoo mooy xeex ñàkk, mais moom dafa dox maanaam diggante ak ñàkk ak nit ñi la dox. Waaw, c'est-à-dire que au lieu mu xeex ko ñàkk boo xam ne am na ba noppi, daf koo fegu, maanaam dafa leen teg ci kon environnement bu favorable boo xam ne, comme ni ñu ko waxee, environnement bu favorable la créé boo xamante ne bi ak ñàkk gu tar amu fa woon. Waaw, ci liggéey, ci organiser dëkk bi ba nga xam ne li ñu soxla yëpp am na ko. Ñu wax ne itam bokk na ci ak bëgg liggéeyam saa yu masaa, te loolu mi ngi dugg ci beneen point bi nga xam ne moo ànd ak xeex ñàkk yi, muy li ñuy wax maanaam ñàkkum xëy, chômage, ñu wax albataal, muy ku xëy amutum xëy. Loolu dafa mel ni ci principe bi nga xam ne moom ci la doon yar ak njabootam doon ci dund, moom dafa jàpp nit ki bu wéree rek am kàttan, am xëy waru koo def. Ba tax ndi nga nawet su ma saa toog nii, su gisee sax ndaw lu toll ci digg dooleem te liggéeyiwul, da koy woolu laaj ko, enquête ko, na ko looy defal noonu nga. Waaw, ñu wax ne itam moom maanaam li ñuy wax chômage nii, moom waxuma sax ku xëyut liggéey, waaye moom ci barab sax toog fi sax daawul nangu nit ki toog ci barab noonu rek di foj ay baaraamam wala mu toog bañ a def dara daal. Mu sa nangu nit ki neenal maanaam waxtoom. Moom foo ko mësaa fekk mi ngi ci dara. Ñu sama ñaan moom même bu daa dugg ci tool bi, nee na am na ñu muy àndal, bu duggee ci tool bi rek day commencé di for, di for ci gerte gi, maanaam li ñuy wax fortaat, ba bu mu egg fi muy toog. Nee na bu xuusee ci tool bi noonu dox ba fi mu egg fi muy toog, li muy fortaat moom ñu mu àndal nii, bu ñu ko tegee rek day mat ay ñeent juróom bëri ko mën a ko mat ci gerte. Waaw, bu toogee itam ma ngay xool gerte wala ma ngay def leen ñu ne ci ñoom itam kenn ku ne daa am lu muy def loo. Bu amee lu muy séddale itam day xool ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci dara mu jox leen ko. Xam nga, yaakaar naa Ma xeex maanaam ñàkkum xëy itam, donc bokk na ci nit ki bañ a neenal waxtu. Waaw, maanaam ak métier moo mën di am, ak diplôme moo mën di am rek, boo waree xëy rek xëyal te bañ a xeeb benn métier. Loolu yaakaar naa bokk na ci li nga xam ne doon na ko moom lu mu fonkoon la. Nee dem nañ sax ba ñu ne am na benn parce que koo xam ne dafa ñëwoon ci moom, dañ ko indi ñëw ci moom ne ko kii kat dafa wér ba tàggoog sago, dafa xaw a dof daal, dafa wér ba dof, na ñaanal ko. Mooy man du ma ko ñaanal, bokkuma ak moom dara. Ndaw lu am kàttan toll ci liggéey, liggéeyiwul di wér ba dof, du ma ko ñaanal. Nga xam ne donc moom daal vraiment ni ko Sëñ Tuubaa waxee woon, wajaba taqdimu kasbil xalaali ala jamiil muhimaat, loolu doon dund. Waaw, ko fi bàyyi naan looy def tam jàpp ne da ngaa bàyyi priorité def ay détails. Loolu nag lu garaaw la ci nit, nit koo xam ne xàmmewul li nga xam ne mooy l'essentiel ak li nga xam ne mooy détail. Te loolu dégg nga xese boobu ñu wax Omar ibn Xattaab, bu masaa ñu jàkkee sax bu fekk kenn mu toog di wér, dafa naa jógal dem liggéey, Yàlla taw wurus. Waaw, loolu tam yaakaar naa ci moyens yi gën a efficace bu xeex ñàkk ci la bokk, nangoo liggéey. Ñu wax ne daan dem ba bi mu nekkee koso bi mel sax, bu masaa toog fi barab sax day defar lu ay gopp yoo xam ne ñu koy ba pare toog ko ci wetam. Bokk ñëw ci wetam daanaka boo ñëwee toog nar a waxtaan wala sànq temps na fexe ba nga jël gopp dem barkeelu. Boo xasee dem barkeelu nag moom du la wax ne mukk ne kaay nopp lay lay rek nga xam ne bu fa nga yendoo ñoom. Daawul xëy itam toog ci kër gi, daa xëy laxasaay ànd ak ñoom dem ci tool yi di liggéey. Moom daal jàmbaar la woon yoo xam ne maanaam jéggi na dayo. Nee na ci métier yi nga xam ne moom laa doon lim ci njëlbéen gi ni bi mu sañcee Daaru Muxti, ni mu bëggee woon dëkk bi, maanaam lépp lu mu yittewoo mu amal ko boppam ba créer marché bi. Nee na dem na ba même métier yenn yi sax, tëgg yeeg yu mel noonu sax, dafa wutoon ay famille, ay ñu ko man, mu def leen mu nekk seen spécialité. Maanaam lenn lu nekk, man li ma gën a yem mooy division de travail boobu. Ñu ngi wax ne am na benn naar gànnaar bu nekkoon boo xam ne dadaa tëgg ay sotalaat, ay barada, ay tableau, ay xànjar yooyu. Nee naar boobu dafa dawe woon ci borom ab, maanaam xam nga naar gànnaar ñu am esclavage, day am ñu am ay jaam, am jaam bu dawe woon ci borom la ñëw fi. Neen bi mu ñëwee borom daal du ko gore, borom bu maanaam ki ne woon mooy borom da ko topp ba ñëw Daaru Muxti. Maanaam jox ko xaalis boo xam ne moom jàpp na ne loolu muy jóg waaye mu goreel ko, mu bàyyi ko ci dëkk bi, def ko mu ab tëgg boo xam ne spécialité mooy loolu, mooy tëggi naar gànnaar yooyu. Mu naar gànnaar ak suñu tëgg yeeg suñu lii bokkul. Ci laa wax suñu sama ma ne ko xanaa loolu suñu Moussa Ka di wax naa goreeloo na gor ya, goreel na jaam ya, xanaa loolu ci loolu lay dugg daal. Ndax nit ki boo ko joxee, boo ko tàmbalee liggéey, mu mën la dem boppam rek, goreel ko. Jaam bi ne ci notaire moom nga jënd ko moom na koo goreel bu wér, waaye gor si nga xam ne dox nga digganteem ak tàllal loxo, goreel ko. Waaw, mel ni loolu ñoo wax na goreeloo nga gor ya, maanaam goreel nga jaam ya, goreeloo nga gor ya. Loolu du woy, mais réalité la boo xamante ne bi histoire prouvé na ko. Donc noonu la organisé dëkk bi. Sëñ bi wax na man dem na ba li ñuy tudde sax ñi pajkat yi aada yi nii sax, amoon na genn góor goo xam ne dafa xereñoon ci loolu ba daanaka moom médecin bu dëkk bi. Li ñuy tuddee ay tradipraticiens ngay dégg ni tey jii, koo xam ne day xereñ ci ay xob yeeg reen yeeg yu mel noonu, ba nga xam ne ku wopp ci lu mel noonu rek ne ko mën a yóbbu mu faj ko. Loolu sax da koo amoon ci dëkk bi, ku am lu mel noonu mu yóbbu la ci moom. Ñu ne ma ci nettali benn xisa boo xam ne genn góor goo xam ne dañ ko fa xaañoon xaañ bu métti, xepp lañ ko dóor ci bopp, boobu toj toj bu méttee métti. Ko góor googu lañ ko yóbbu, mu am xelum jël saabu ruyal ko, taf ko ci bopp bi ba deret doon tuur arrêté, ñu soo ko évacué yóbbu ko hôpital, ñu soo ko faj. Kooku loolu rek moo doon liggéey. Loolu nag dafa yéeme daal, dafa yéeme ci bëgg maanaam, te loolu mooy géntu ñëpp. Waaw, même ñi nga daa dégg ñuy wax ay cité idéale bu yàgg, ay Madina Fadel yëpp, li ñu doon gént mooy loolu, mooy tabax dëkk boo xam ne maanaam du dox daje, waaye dëkk boo xam ne ay principe moo ko fondé. Ndax dañu wax ne différence su cité ak ville, ville mooy comme Dakar, maanaam ay dox daje fa nekk, ña fa nekk ñëpp bu ñu amoon, ñi ci ëpp bu ñu amoon leen gër du ñu fa fanaan, ay yitte rek lañ fa bàyyi. Cité nag ay citoyens ñoo fay dëkk, dañuy tànn dëkk bi idéal lañ mooy fi andi.
Comme ni ñu dëkkee Touba ak Darou Mouhty. Loolu mooy différence. Ñi ay citoyen la, ñi ay habitant la. Moom nag cité la créé. Bu mu créé cité bi itam, jox na ko li nga xam ne moom la ñëpp doon gént tam teewul ñëpp, muy fexe ba cité bi lépp lu mu yittewoo rek mu am ko. Tàmbalee ci liggéey, nangoo liggéey, ci am autorité, am sécurité, am mboolem métier yi nga xam ne itam maanaam doomu aadama da koy soxlawoo, ñu bañ ko jógaane fenn. Bi mu fi nekkee itam, li fi doon produire dem na ba am na ay jamono yoo xam ne loolu dégg naa ko ci Sëñ Abdou Khoudoss, mun ci archive yi, muy wax lu mel noonu, di wax ne am na góor gu mën a wax, góor gu daa wax Maam Thierno Ibrahima ne ko ñaari bataaxel yi daje fi yow, néew naa am mu daje fi keneen. Muy bataaxel bu jóge ci Serigne Touba Njaareem ñëw ne lañ yónnee ab dund, ak bataaxel bu jóge ci tubaab bi di wax ne réew mi xiif dafay am, prison yi sax amatuñ ñu leen jox lu ñu jox prisonnier. Loolu sëñ moo koy wax, wax ne booba dafa daal di jël ay sàq yu bari, ay dàgga ci ndigalu sëriñ bi, jox ko administration coloniale. Ñu ne canton bu nekk boo ñëwee ñu jox la dàgga sàngam, nga ànd ak sa njaboot, nga ànd ak say ñaar ñu dëkk ci canton booba, ñu yor seeni saako di bojj lu ñu bojj def seen saako yóbbu. Chef bi mu ne am na ci benn chef de canton boo xam ne xaw ma nee na mooy loolu tudd am boo xam ne tur la, waaw, daal di wax ne moom bi mu ñëwee gis dugub ji bari, dana man nañ ma dolli benn dàgg, ndax comme dugub ji mi ngi toll ni suuf si ci Daaru Musti, man benn dàgg du ma lay, nañ ma jox beneen.